Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci benn secret ñaan bu ama am solo. Mbokk yi, secret bi ci lu muy dox, secret bi day dox ci wàllu yokku kàttan. Waaw, ñi xiiboon ba mel ne man, xiiboon wala tuuti wala sew wala ku ràgg wala ku maigre wala ku mees, néew doole lool wala manqué deret lool, bëgg Yàlla yokk ko doole ak kàttan. Loolu am na secret bu nga xam ne mag ñi baaxe nañ ko jaam ñi, mag ñi baaxe nañ ko taalibe yi ak njaboot gi. Waaw mbokk yi, secret bi mi ngi ci turu Yàlla wii di qawiyu, yaa qawiyu, yaa qawiyu. Waaw, ana nan lañ koy jëfandikoo? Da ngay wut sa benn kaasu kafe. Kaas mooy taas, taas maanaam sa benn kaasu kafe moom ngay téye. Kaas bi day danga ciy xelli kafe nag ba mu am kafe, ngay naan boole koog di jàngaale yaa qawiyu. Yaa qawiyu bi ak naan kafe bi ñooy àndaale. Waaw, di naan, di jàngaale yaa qawiyu, di wàññi, di konte li ngay jàng. Ñaata yoon nga koy jàng? Yaa ngi koy jàng 116 yoon, muy 116 fois, 116 fois moom nga koy jàng. Waaye fexeel nag ba njàng mi moog naan kafe bi ñooy ànd, maanaam da ngay jàng en même temps ngay naanaale kafe gi, daa di guux ne yaa qawiyu, yaa qawiyu, yaa qawiyu, fekk yaa ngi compter ba si yàgg nga guuxaat, continuer yaa qawiyu, yaa qawiyu. Waaw, ba mu mat 116 fois moom yaa qawiyu yi danga koy wax 116 yoon. Bu yaa qawiyu yi matee, lim bi mat muy 116 fois yi, tombeek taasu kafe bi jeex wala kaasu kafe bi, nga tëje salaatu ala nabi, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Incha allahu rabbi, Yàlla dina la may kàttan ak cawarte ak doole. Même soo amul jëmm ju rëy sax, mën ngaa jàkkaarloo ko am jëmm ju rëy mu bëgg laa néewal doole, nga mën a aar sa bopp ba mu fekk ci yow kàttan goo xam ne foogoon na ne amoo ko. Danañu fekk itam liggéey bu diis a diis boo xam ne jàppoon nañ ne ñi la gën a am jëmm ñoo koy man, nga ñëw def ci lu kenn mënul. Dalay may kàttan moom, te day barkeel say nelaw. Boo doon am insomnie di tëdd te doo nelaw ak yooyu, loola moom day dañ moom incha allahu rabbi. Te dalay dimbale ci mboolem liggéey yi, liggéey booy liggéey ak say moroom yaa leen cay man. Dalay dimbale itam ci topp Yàlla. Mbokk yi, ma bamtuwaat ko secret bi: da ngay jël sa benn kaasu café di ko naan, di waxaale yaa qawiyu. Da ngay wax yaa qawiyu, yaa qawiyu, wax ci lim bu la neex, daal di naan benn guux, tegaat waxaat yaa qawiyu lim bu la neex, ñi naanaat beneen guux. Waaye limu yaa qawiyu yi daal day doon 116, muy 116 fois. Da ngay fexe ba bu kaasu kafe bi jeex, tombeeg yaa qawiyu yi jeex, nga tëje salaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fi la njëriñ yeey gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.